الحق جاء المراء ورأينا آياته فاهتدينا وإذا الحق جاء المراء ورأينا آياته فاهتدينا وإذا الحق جاء المراء ربي إن الهدى هداك وراياتك نور تهدي بها من تشاء. Waaye siyaar naa la bàyyi laay yow ki doy loo sa buur. Siyaar naa ñi ànd ak yow liggéey yow ki am worma. Waaye siyaar naa la bàyyi laay yow mi doy loo sa buur. Siyaar naa ñi ànd ak yow liggéey yow ki am worma. Waaye ku siyaar sa xol day tooy ñu ne ma ku yaakaar si ñoom doo sooy. Waaye gaa ñi ne fekkan ci bàyyi laay
mooy kii jéem a roy jikkoom.
Waxew yu
jëfew yu maandu moo gën ci taalibe.
Baay Abdoulaye ma jébbal la suñuy mbir yow mi gàccaal
Te
ñëw toog ci may reer yaa ngi
antum bi wa
maa ngi baax sa baay Abdoulaye Thiaw Seydina wa man wa man roo yaa ngi wa man.
Seen maam mooy ramu jaam ñi antum bi wa
Waaye tanta bi wax leen wa man wa man roo yaa ngi wa man.
Seen maam mooy ramu jaam ñi antum bi wa
Yow mi yor micro bi lay waxtaan tekk sa kaw. Ay waaye ku bëgg sa aajo faju tey ci bisu gaaxam bi, déedéet, doo ngay wax yëkkati sa loxo ca kaw ñoo xam ne bëgg sa aajo faju. Ahlu Baytul Muxtaar ñu ngi nii toog, Seydina ak i rakkam, ñun ñëpp nan wax yàlla nañ fi yàgg ñoom ci ànd ak wér. Wax Baye Abdoulaye yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Ana kii waxal ma Baye Abdoulaye lu ko wax.
Allahu ya Allah, Yàlla yàggal fi Baay Abdoulaye.
Ku wax loolu yàlla yàlla yàggal. May ko loxo ba fekke déwén.
Allahu ya Allah, Yàlla yàggal fi Baay Abdoulaye.
Kan mooy baayam? Gën nay sa baay. Abdoulaye
Sa baay sëtu Yonent, bëgg naa la Baay Abdoulaye.
Sa baay
Sëtu Yonent,
Bëgg naa la Baye Abdoulaye. Ite nee na bu kenn wax bëgg na la Baye Abdoulaye, yow al su waxal yow sa bopp bëgg naa la Baye Abdoulaye. Bu kenn waxal kenn ni bëgg naa la Baye Abdoulaye, yow sa bopp waxal sa bopp loo ko waxee. Doomu yoon nen nga sëtu yoon nen nga bëgg naa la Baye Abdoulaye. Seen baay ne ko bëgg
Bëgg naa la.
Ahlul Baytul Muxtaar